Loolu moo ko tànnal boppam, def ko muy Xaadimu Rasuul. Li mu bëggoon ku ko man kenn attanu ko, mu yanu ko, suñ borom fayal ko boppam ci lépp lu mu bëgg. Ana lu sëñ Tuubaa manqué lu ñuy dendale sëñ Tuubaa ak kenn? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Lu mu nuru? Lu mu nuru loolu regg la wala bew wala yëg sa bopp. Sëñ Tuubaa ku mu dindi li mu def ci yow ngay dara nga ñàkk doo ko jot. Waxoon na mag ñi ne leen lu lekk di neex neex rek a ko dàq, te fu dara nekk Ahmadu ko fa def, te ko bu ko borom sikkee ñàkk ko du ci jot. Ku ci jàpp ne bokk gi Mor Anta Sali tax da nga ko ñàkk du ci jot. Lu way am lu mu rëy rëy sëriñ bee, waaye te noo delloo njukkal sëñ Tuubaa. Ana lu nu bëgg a dal nun? Ak vedette mooy lan? Personnalité mooy lan? Ndax mën ngaa bëri xam-xam ba mel ni sëñ Mbàkke Buso? Mën ngaa bëri xam-xam ba mel ni Cheikh Ibra Diop Almachar? Mën ngaa amul taalibe ba mel ni Cheikh Ibra Fall? Mën ngaa mel ni Cheikh Ibra Fati borom Daarul Muxti? Ndax mën ngaa mel ni ñii? Mën ngaa mel ni ñii? Mën ngaa mel ni Cheikh Issa Diène mi nga xam ne dañuy wax ne xaasal mafaqira Issa Diène du karamin bil fawsi war xufraani bil xadami. Ndax mën ngaa yegg foofu te teewul ñu kenn loon Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu def ko na ko Yàlla def. Sëñ Tuubaa xëy na càpp ndaay jël bopp bi dar, jël loxo bi dar ci bopp bi naan cey man ak Ibra Fall, cey man ak Ibra Fall. Sëñ Tuubaa lu mu ñàkk ba murit di gis keneen ku dul moom, ana lu mu doon? Xanaa ay nit ay ma sëñ Tuubaa complément circonstanciel d'état la ci ñi jàng grammaire, di adjectif qualificatif, épithète ak attribut, di juger, di dansant. Moom du verbe être sax nga mën naan été nekkoon na muy kaana, déedéet, verbe avoir la. Mooy Cheikh Amadou Bamba amul lu mu manqué, du naaqis. Ku jàpp ne sëñ Tuubaa dafa manqué dara ba nga koy wuti ji feneen, xamuloo sa bopp. Cheikh Issa Diène dane koon Mbàkke ak a neexoon ñoo am asamaan ak suuf ba mu fees di la ko sante. Mu ne ko doxul ngeen jot sama ak. Mu ne ko Mbàkke ni ñuy jote sax? Mu ne yëg na naar bi fi indi xorom si. Ku regg sëriñ bee bu waay ba ma ne bu kenn regg ba fàtte ko. Ñeex lu mu tàng-tàng na xam ne sawaraa ko tax a tàng. Mosoo fee gis ñeex mu taal bopp, te boo jëlee xalu sawara teg ci bopp mu boole ñeex ak bopp lépp taal. Mooy sëñ Tuubaa ak waa këram. Lu waay regg regg rek nañ delloo sëriñ bi fu mu dëkk. Sëñ Tuubaa Yàlla ko ber fardun wa laysa lahu nadirun fi saqa wa kada tuqaa wa ibadatu rahman. Moo tax a jaamu Yàlla ñépp kenn du moom.
Mbokk.